Mais loolu neex na de. Waaw, kookoy armée. Doomu nday Boy Malika, doomu nday Boy Jaxaaw. Wala Ifra, Ifra mu dama ngeen yegg suuf gaay. Attention, maa ngi seen lamp sende. Yàlla leen jaawara lamp sende, maa ngi leen di gis. Pour teg yéen a ko moom. Ayca alaji, waaw, ma ñëw, ma ñëw. Waaw, léegi dañu yëggu. Ah, Papa Gueye. Ah, Ifra dafay def lu baax ci koñ bi.
Barki Seydina.
Ci dëkk bi laa wax sax, barki Demba Ndiaye la fi def ay kii yu baax. Ma ñëw, ma ñëw, dimbali ma rek, ma ñëw, ma ñëw. Léegi damaa bëgg ñëpp naan Ifra ñëw na. Ana ñu bëgg Ifra? Ku bëgg Ifra ne looy. Waaw, barki Sëñ Tuba, moom day def lu baax. Ana ñu bëgg Buuba? Ba bëgg léegi nag Ifra, Ifra nga koy may. Non, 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 non. Wax waaw.
Bi yoon da nga jël une bête blessée koo xam ne jàmbaar la ci biir jàmbaar.
Nekk ci yoon bañ na dem na dem na dem na. Mu bëree grand combat Sokh bu Ndaw laay wax. Le 17 décembre 2022 la gëj a bëree digganteem ak Talfa, grand combat. Talfa freiné ko. Défaite bi metti ko tellement dafa toog un an et demi. At ak 6 weer la toog bëriwul. Décembre 2022 la gëj a bëre, ñoo ngi 2024, ñoo ngi juin 2024. Un an et demi la toog defaruwaat, defaruwaat ba ne baax na. Mu ne nañ ma jox booy bi gën a ës ci booy. Ñu ne ko Bouba Malika moo fi nekk, mu ne jox leen ma ko. Kon instant bi Sokh bu Ndaw dalaa jël pour fayee la bor bi, maanaam dafa ameel bor ay supporter am, dalaa jël pour fayee la bor.
Duñ teggi natt.
Guy gi, guy gi, guy gi, guy gi.
Ñun duñ fayukaayu bor de.
Da ngay génn fii. Dalaa jël pour fayee la bor bi.
Soxna ma du ma fayoo kaay bor.
Idi, waxal bu baax ma dégg la.
Dama ko fekk si kàmmu gi.
Déedéet.
Dama ko fekk si saako Jël ko, lu tax ma jël ko nag?
bi ba léegi.
Lu tax nga jël ko?
Gaa yi ma
Da koy suul.
Gaa yi.
Gaa yi ma bañ a jël samay morom ñu ma doon wax.
Waaw.
Ñu ma nangoon jël.
Waaw.
Du ma àgg si
Parce que am na ñeneen ñoo xam ne ñoom nga ciblé woon yow ak sa staff.
Waaw, am na ñu ma doon wax. Si ñoom la yéegoon, si ñoom la desoon. Waaw, dañ may daw, ñemewul ma. Léegi ma xam ne saa moo fa def te mu ngi si saako yi. Baa ma jël ko ma.
Nekkul ci saako yi, benn défaite la am, benn défaite. Benn défaite, tegalewul ñaari défaite. Tegalewul ñaari défaite. Tegalewul ñaari défaite, benn défaite. Premier grand combat la bëre, Talfa daan ko. Talfa mi ko daan boobu daanoogul, kon nekkul ci saako yi.
Waaw, saako yi nekk si kàmmu gi, dama koy suul.
Ku dee dañ koy suuli
Bouba, damay laaj gars yi ko yéen bëri ngeen wax de, may dem tuuti rek. Dama ne Bouba, am nga bëre techniquement booy, est-ce que am nga bagage technique bu daan Sokh?
Bouba ngay waxal. Bouba ngay waxal. Bouba ngay waxal.
Est-ce que am nga bëre bu daan Sokh bu Ndaw?
Bouba ngay waxal.
Bëre bu ko daan.
Ñoo ko dàq bëre, ñoo ko gën a diis.
Ay question piège la rek.
Est-ce que am nga bëre bu ko daan? Est-ce que am nga bëre bu ko daan? Question bi damay ñëwaat.
Soriwul.
Soriwul ba bés ba. Ba bés ba.
Waaw, bële passé ak bee passé ak bii. Waaw, lépp fekke na. Loo waxoon def nga ko.
Ah, bii de, bii day dugg top 5 par force.
Incha Allah.
Maanaam dimanche, tey la dimanche 9 juin 2024, arbitre sifflé, Sokh bu Ndaw xool la ci biir bët, ne la Bouba nga ne ko naam, la kaay ñu bëre. Maanaam bu la woowee ci bëre, teg teg yi wure gën looy def?
Sox bu ma moom ñu bëre de.
Bu la woowee ci bëre, looy def avant tout?
Du ma bëre moom.
Dama koy dóor du ma daan. Waaye de yow. Du ma daan.
Ñu teelu, ñu teelu.
Moo woote milieu.
Am na bu baax.
Moom moo woote milieu. Day daw milieu. Fii la, fii moo ëpp.
Fu mu taxaw ma fekk ko.
Fii la xale la woote.
Xam nga ni li ngay wax ci Sokh bu Ndaw dina ko seetaan. Xam nga ni na ko seetaan.
Naka seetaan la ñuy bëgg. Naka fekkee fii. Naka seetaan.
Moo am rek.
Billaay wallaay.
Après ñu suuli ko.
Xale bu ndaw nga.
Teelu Baay Faal. Non, di nga sant, di nga gërëm, da ngaa commencé booy, di nga sant, di nga gërëm, dafa question yi jeexagul. Da nga ne jour J taxaw fa nga koy fekk te li muy bañ loolu nga koy def.
Neex ko mu naqari.
Fan nga jëlee loolu? Foo tibbee loolu?
Parce que nit bu dee dañ ko war a suuli. Daa dee dañ ko war a suuli.
Nga fekk ko fu mu nekk, jàpp ko.
Ndax mu liggéey.
Dama liggéey.
Daa liggéey. Du pour moom. Barki Serigne Bamba. Ñu roi des arènes moo doon suñu bët.
Sama lamb fu ma teg sama bët ci lamb du Sokh bu Ndaw moo.
Fi nga teg say bët ci làmb du Sokh bu Ndaw.
Moo
Du Sokh bu mag tamit.
Du maag moom, maa ngi si ginnaawam.
Léegi.